Salaamaaleykum patriotes yi, ziar naan bu baax a baax. Vidéo yi xaw na bëri, mais bii du gudd, day gàtt. Quelques informations, indi ay leeral ci tappale yi nga xamante ni Abdou Karim Gueye wax na ko démb après juste manifestation bi, ay genre manipulation yu mu indi, ñu war ci indi ay leeral pour ngeen comprendre ci vidéo bu gàtt. Mais balaa boobu, dañ xamal ni parti Pastef def na li ñu bëggoon, mooy li nga xamante ni moom lañ leen doon ñaan fan yëpp suñu vidéo yi, pour que ñu jël seen ay responsabilité. Wala ñu toog ay nit di toog, histoire da koy bind, toog di wax tout le temps ni bis ba lii Pastef fa taal di moo rey ay nit. Babacar Dione, journaliste nga xam te bisu ne mu wax ko, ñu koy seetaan, ak Babacar Gaye, parti Pastef jël na décision porter leen plainte ci turu seen avocat. Gis nañ léegi-léegi nii Ayib Daffé posté ko ci page que ni parti Pastef dina porter plainte Babacar Gaye ak Babacar Dione, ñu indi ay preuve ci tuuma yooyu nga xam te ni saa bu ñu toogee ci plateau jëmale ko ci Pastef, ci mag yu toll ni ñoom, te loolu dara du ci dëgg, ñoom xam nañ ko. Ñi commandité seeni mbir, def seeni tappale, bis ba tàkk, 5 minutes après ñu ñëw taxaw def seen déclaration, dem seen yoon. Chauffeur baak apprenti ba boobu lañ gëj a gis ministre ba doon def déclaration ba, def seeni tappale, tourné. Mosoon leen leen dégg ñu wax ci xale yi dee. Au contraire, dañuy chargé xale yi dee, dañuy chargé ñu nekk ci kaso bi, di chargé sax xale yi dee sax yi amuñu yërmande ci ñoom, mosuñu leen a ñaanal. Bu ñu tourné di wax ay dégâts matériels yoo xam te ni ñoom ñoo def seeni tappale. Donc porte nañ leen plainte. Bu ñu demee ñu indi ay preuve ci li ñuy wax tout le temps naan Pastef def li, Pastef def la. Bu ma jógee foofu, damay ñëw ci Abdou Karim Gueye. Karim def na manifestation di wax ci affaire homosexualité. Imam ak sëriñ ak borom xam-xam yi am fulla ak fayda, xam li xew, teguñ fa seen tànk, ndax xam nañ bu baax a baax baax ni ñii fi nekk nii ñu fal leen duñu ay caaxaankat, te duñu wax ci dellu ginnaaw wala di wax di wàccu di ko lekkaat comme ñenn ñi niñ ko mën a defee biir Sénégal, mu yomb leen lool. Ñi nekkuñ ci loolu, lépp lu ñu diggee ak askan wi dinañ ko def, te loolu ñu ngi ci depuis. Nekkuñu nag di communiquer wala di manipuler, ndax lii ñoom duñ ko politiquer. Ousmane Sonko, ba mu demee ca manifestation Ànd Sàmm Jikko Yi, jëlul sax parole. Fa population ba toog, public ba toog, fa la toog jàpp njàmbaram. Moom dong moo fa ñemewoon taxaw ci politicien. Yambar yi di coow ni yëpp, kenn gisu leen fa woon jour boobu na mel ni Ousmane Sonko mel ni moom moo signé même avec réserve. Te signé avec réserve boobu dafa am lu ko waral, parce que ab loi dañ koy càmbar, dañ koy bind, dañ koy gëstu. Loi boo xam te ne mun na yàq ëllëg dund doomu aadama, du looy tappale, du looy yàkkamte di ko sorxo sorxo. Da nga koy gëstu, teg ko ci yoon, bind ko ba mu leer, nga soog ko proposer Assemblée nationale. Te loolu ñu ngi ci di waxtaan ak waa Ànd Sàmm Jikko Yi, di xool kañ lañ koy teg, te loi boobu incha Allah dañ koy voté. Mais li ma indi ci leeral ci tappale gu Abdou Karim Gueye di def mooy démb dafa dem ci benn télé, mu ni mi ngi may ultimatum nguur gi, daan ni 2 mois ba mu yàgg muy 3 mois ba mu yàgg 6 mois la leen may. Xam lan mooy loolu? Lan mooy tappale boobu? Xam na ni dañ koy voté, xam na ni loi boobu dañ koy yóbbu Assemblée nationale voté ko, xam na ko. Mais boo gisee mu àpp fii ak 6 mois pour bu ñu demee ba voté ko, mu ni moom li mu waxoon moo tax ñu voté ko, 6 mois la leen mayoon àpp. Abdou Karim dafa yabaate. Pastef ak nguur gi du ñu ñuy may àpp. Macky Sall mënu leen a may àpp, du Barthélémy Dias bi nekk sa ginnaaw, moom ci boppam moo mën a may àpp ñi. Mënut a may sax àpp ki gën a tuuti ci gox bi mu nekk, bay may àpp Pastef ak waa nguur gi naan may naa leen 6 mois, bu ñu ko deful buntu pare. Loolu mooy yabaate quoi, parce que xam na ni d'ici 6 mois mun na ëpp 6 mois, mais gars yi dinañ ko étudier, dinañ ko voté. Mais 3 mois yi nga waxoon, man lay ñaan 3 mois yi nga waxoon nga taxaw ci 3 mois boobu. Après 3 mois yi nga dem palais, dem fa nga ne nga dem manifester buntu palais. Loolu lañ lay ñaan. Bu fa nekk di àpp ko 6 mois, parce que xam na ni mën nañ ko voté d'ici 6 mois, mun na passé 6 mois. Mais li leer ba leer mooy gars yi dinañ ko tëgg loi. Ñun ñoo gën a bañ loolu, te ñii lu ñu wax dañ koy def, mais duñu ñu ñuy teg ay pression. C'est que Macky Sall ak li mu amee woon doole moom mu doon teg ñoom pression. Wax suma ak ñoom ñi nekk seen ginnaaw, nañ taxaw takk seen digg jàkkaarloog ñi, moo gën seen tappale yi ñu nekkee. Tuuti nga trop tuuti pour jox militant Pastef bi gën a ndaw sax ultimatum ba koy jox nguur gi. Militant Pastef bi gën a tuuti, yow Abdou Karim, tuuti nga pour jox ko ultimatum, waxuma la ak nguur gi nii amuñ sax sa jot. Dinañ voté loi, dinañ ko gëstu, dinañ ko càmbar le temps qu'il faut, yóbbu ko Assemblée nationale voté ko, parce que ñun ñi bu li tax ñu voté leen, loolu ci la bokk. Président Diomaye moo dem fa nga xamante ni fa la àdduna bi yëpp toog, ponkal yi gën a rëy ci àdduna bi toog, mu xamal leen ni suñu dëkk il faut ñu respecter ñun suñu culture, wax leen lu jëm ci affaire góor jigéen, lu kenn ñemewut a def. Président Diomaye da koo def ci kanamu Biden, ci kanamu Poutine, ci kanamu président yi gën a rëy ci àdduna bi. Ba ki nga xam te ne mooy représentant Luxembourg bi wax bay say foofu noonu. Loolu fii ba la ñu fekk, vidéo yaa ngi ci internet bi. Donc ñun ci beneen niveau lañ nekk. Seen caaxaan yi sew yi, seen bassesse yi, ñun nekkuñ ci.
Na nekkee ngeen bàyyi ko. Bu ngeen nekkee tey toog mu leen nekkee carrément ci li ngeen nekk nii du dëgg du yoon, ngeen xam ne ci li ngeen nekk du dëgg du yoon. Man loolu laa sekk ak yéen. Man damay di dimbale yéen waa Benno Bokk Bàkkaar googu noonu ak société soi-disant société civile boobu nga xam ne ñoom xamuñ fi ñuy taxaw, xamuñ li ñuy def. Ñooñu yéen lenn laa sekk ak yéen. Xam ngeen muy lan? Muy taxaw di leen laaye biir, naan leen génn leen ci li ngeen nekk. Gouvernement bi dañoo war a ànd ak moom, dimbale ko pour mu liggéey pour defar Sénégal. Sénégal li koy yàq depuis 1960 la. Yéen ana seen bàyyi fan lañ nekkoon? Yéen ana seen.
Papa yi fu ñu nekkoon seen âge bañ te tollee, lu ñu def defuñu ko. Ana doom yi ñu jur pour ñu def ko? Merci beaucoup, guys. Seen doom yi fan la ñu toll? Ñun suñu bopp, bu suñ papa deful yenn yi, ñun seeni doom xëy nañ tey instant bi dëggal suñu bopp wan naka kaama Sénégal bu changé ñoo ko war a changé, so ñoo ko war a changé. Léegi papa yooyu nga xam ne tey defuñu woon loolu, ñoom dinañ am benn fierté ci seen i doom, dinañ am fierté seen doom parce que jur nañ doom yoo xam ne ñu ngi taxawal tey di seen xeexal Sénégal. Patriotes yi, damay kontaan ci yéen de. Barki Seydina Muhammad, bu leen mës a dellu ginnaaw. Bu ngeen amoon papa joo xam ne Benno Bokk Yaakaar la bokk sax, moom dina être fier de vous. Xamal da muy être fier de vous parce que moom la mu def toon, moom doomam bi nga xamante sax moom moo ko jur ci faratas Yàlla sunna su Muhammad, génn na tey instant di xeexal Sénégal, taxaw na tey instant ci jëmmal boppam pour Sénégal. Loolu rek ndam la, loolu kese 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 ndam la. Suñuy papa mën nañoo doon ay politiciens. Man sama papa nekkutoon politicien, man sama waa kër kenn nekk fa politicien. Xam la la ñu xamoon? Jàng, jaamu Yàlla, jàng alxuraan kese lañu xam. Man sama maam xaafisul xuraan la woon. Sama maam bi jur sama papa xaafisul xuraan la woon. Alxuraan kese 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 la xam ak commerce. Barki Seydina Muhammad, alxuraan la am xam ak commerce, point. Ak li nga xam ne mooy mbay, bay surtout. Ñu dëkk àll ca àll Saalum ba. Merci beaucoup. Dëkk ca àll Saalum ba, ñuy jàng di bay. Samay papa di jàng di bay ba tey Yàlla dimbali leen tey ba ñu réussir seen àddina. Man ma juddu nekk seen doom, parce que fekk Ousmane Sonko, avant Ousmane Sonko ba Ablaye Wade, ba Ablaye Wade bëggee def la muy def, ma nekk xale bu ndaw génn ànd ca. Bu ma leen waxee benn affaire du ngeen ma gëm. Barki Seydina Muhammad, musuma votel Macky Sall, billahi wallahi watallahi, parce que musuma am ci moom confiance, musuma am ci confiance ci Macky Sall, musu am. Yàlla dimbali na ba musuma ko votel. Man kenn laa musa votel sama àdduna. Xam ngeen muy kan? Muy benn Moustapha Niass. Te lan moo tax ma voté leen ko? Benn Saloum la dëkk. Deuxièmement mooy Idi moo fi nekkoon ak Macky Sall ak Abdoulaye Wade, te wóoluma ci kenn. Ma ne kii kat sama mbokku Saloum Saloum la, xaaral ma voté ko, ma voté ko. Deuxième tour ñu dem, Abdoulaye Wade dem deuxième tour moom ak ab ki nga xam ne mooy Abdoulaye Wade. Ma ne leen, ma ne sama maam ne ma demal nga voté ji, demal voté, kan ngay voté sa yow? Ma ne ko gars yi naan Macky Sall la ñuy voté, ñëpp ne Macky Sall. Man ma ne ko yéen voté leen Macky Sall, mais man daw ma deuxième tour voté jiw ma. Barki Seydina Muhammad, billahi wallahi wa tallahi, noonu laa toogee suñu kër, may leen voté jiw ma. Barki alquranu karim, billahi wallahi wa taala, sama maam daa wax bay përee ci kaw air. Ma ne ko maam, voté jiw ma. Lan moo tax voté jiw? Lan mooy sa problème? Ma ne ko Ablaye Wade wóolu ma ko, wóolatuma ko, bàyyi naa ko. Macky Sall mii nii mook Ablaye Wade ñoo yem. Billahi wallahi, noonu laa ko waxee. Mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Ba tey ji may waxee yéen nii, bi ma amaatee pour récupérer waat sama carte, c'était en 2019. Ma gis Ousmane Sonko, mu doy ma sëkk. Ma ne kat carrément kii jaral na maa récupérer sama carte d'identité, dem toog rang votel ko. Waaw kay, ba tey ji may waxee yéen nii. Kon man ak yéen mënuñu bokk. Yéen da ngeen a topp benn nit koo xam ne un détourneur de deniers publics la, personne bi nga xam tey Sénégal ñoru ko woon, boppam moo ko ñoroon. Ba tey instant mi toll nii ñu installé haute cour de justice, ñëpp ñoo xam ne tey instant mi toll nii ay ministre lañ woon yoo xam ne dañoo defoon ay luuxur, ñu leen di topp. Lan moo tax tey ñuy topp ay ministre Macky Sall? Lan moo tax tey ay Abdou Karim Gueye ak ñoom ay ñoom Abdou Mbow yi taxaw di xataraay naan c'est que c'est-à-dire léegi nañ leen dem, ñoom ñiy xeex naan affaire de ngóor jigéen, nañ leen dem. Acca kala ñu xool benn affaire, s'il vous plaît. Méttiwul de. Groupe parlementaire Benno Bokk Bàkkaar ñoo la ñu dem, nañ leen dem rek ñu xool. Léegi ñii ñan la? Lii bii ban groupe parlementaire la woon? Lii ban groupe parlementaire la woon? Du Benno Bokk Bàkkaar. Ñii dañoo rejeté loi bi. Ñii, dégg ngeen maam, ñii dañoo ko rejeté woon. Ñii ñoo ko rejeté woon de. Waa Benno Bokk Bàkkaar ñu ngi nii de, ñoo ko rejeté woon. Photo bi ci ginnaaw laay bañ mu deñ, du ngeen ko gis. Waay waxoo.
Tey jii boo demee Sénégal, gis ngeen sunu école yi, école yi seen na. Xanaa gisu leen classe yi seen na. École yoo xamante ne boo nee da ngay seen jant ci soir bi ci kaw ci biir école bi. Te mu ne su ne dooma ci jàng, monsieur le maire de, amu leen occasion ngeen ut maanaam cotisation ci école bi comme nu koy defee Europe, ngeen cotiser, ngeen jënd benn potu peinture, ñeenti ardoise sax, xaw a liggéey, xaw a liggéey ko tuuti, mënut a nekk. Yéen daal dara li ñuy wax rek ngeen ne gouvernement bi.
Lu ñu wax rek ngeen ne dañuy xaar. Ku ngeen di xaar? Xanaa dee ngeen di xaar, malaka mote ngeen di xaar. Dafa am loo xamante ne nag du gouvernement bi. Yow mii ñu dénk village bi la, yow monsieur le maire la, yow monsieur le maire, boo amoon fulla, école bi nekk sa village, xoolal école du ko dàq, jëmbat ci ay garab. École yoo xamante ne doo fa gis toq garab, école yoo xam boo duggee ci dus bi nii ngay def, sa doom du ci dugg, ñun suñuy dooma ciy dugg, dem jëli microbe andiwaat ci biir kër gi. Yow lu monsieur le maire li sa liggéey, yow daal yaa ngi kaas nan la jox oto. Yow député, ministre, yaa ngi, yéen a ngi kaas nan leen jox oto. Yéen da leen a jox, dana nangu naa ñu jox leen oto, waaye oto yi xoolal, bu ngeen pare seen liggéey da ngeen koy delloo de. Du seen xaalisu ndey, du seen xaalisu bàyyi, du xaalisu gouvernement bi, population bi ngeen di liggéeyal. Ñu jënd oto jox leen, kuñ ci dàq nga delloo oto bi nag. Doo ko def comme waa kër Macky Sall yi, nga wàcc yóbbaale oto yi comme Farba Ngom, mënut a nekk. Loolu jeex na fi nag ak gasi abana abana de. Yaa ngi may dégg? Xam nga liy wax ji nag léegi, monsieur le maire yi, jóg leen ngeen solidarité, moomu leen nit ñi laa wax. Duggal tey quartier bi nekk Pikine, duggal Pikine, duggal marché Seng, nii ngay def, ngay buuxanteeg sax yi, di buuxanteeg i kaña. Boo duggee ca douche nag, ndeysaan, am na produit bu ñuy xëppi seen douche yi, nu mu tuddati sax produit boobu di rey ay ngóote ki kaña. Yéen xanaa produit boobu rek ngeen am bu ngeen di sotti si douche sénégalais yi. Produit boobu da nit ñi dañ koy allergique ci bakkan, muy dugg ci bakkan baaxut. Waaye ñu damaa fàtte sax, ñun yooyu rey ñu, wax nga dëgg, yooyu rey ñu, on est des nègres, le nègre là, yooyu du leen rey, voilà, loolu du rey nègre. Ah, lii mooy waxtaan bi. Ngeen wax ci monsieur le maire yi, jox leen ay matuwaay. Bu ñu xëyee, bu ñu jugul seen kaw lal sax, ñu fekk leen faak ay yeti Dakar ak garab yi national, ñuus leen ñuus yi national, ne leen jóg leen ngeen liggéey liggéey bi, na quartier bi set, na quartier bi set de. Syndicat sore wut Pikine, loo fa macc am na xoox, loo fa jënd am na xoox. Yéen lu ngeen xam ci xoox di sànni sànni. Ba kañ boobu ngeen di ba tey jëmbat, jëmbat leen école yi, set setal leen école yi, pneu yi ngeen xamante ne doyewu leen ko dara, peinture leen ko, ngeen def décoration ci village bi. Aucune décoration au Sénégal, amul benn koñ bu am décoration. Foo tourné sa doom yi ngay seen ñuy football, nga tourné fee yem ci dayu fas yi, nga tourné fee yem ci dayu xar yi. C'est ça la décoration des Sénégalaises? C'est ça nos décorations? Vous les maires là, vous faites quoi là pour les Sénégalaises? Lu ngeen def pour ñun? Dara defu leen ko. Bu ñu waxee ngeen jiin ko Abdou Diouf, ñu jiin ko Laye Wade, ñu jiin ko Senghor. Yéen ñi nga xam dañ leen di fay, yéen tamit di jël rangoñu baadoolo bi di leen ko jox. Yéen lu ngeen liggéey, yéen monsieur le maire? Man dootuma xuloog président de, yéen lay xulool, yéen maire yi, ndax salte bi dafa ëpp. Waaye salte bi ëpp na léegi dëgg. Jógal yow monsieur le maire, bu ma la fekkaatee ci kaw lal bi, ay bàcc laa lay def, bàccam national yu mooy yu tàkk. Parce que yenn yi nag mënoo di tëdd nelaw di xalangu, bu weer wi dee ñu jox la sa xaalis, ngay wër borom balcon yeeg borom terrasse yi. Duñ ko nangu. Da ngay jóg 5 heures du matin. Boo dee monsieur le maire, dangaa war a jóg 5 heures du matin, dugg ci douche bi, sangu, boo paree def say ràq yi moo tàggu Yàlla, génn ci biti, xool tey dëkk bi nu mu demee. Balaa kenn di yow ci quartier bi, yaa war a njëkk a yow, ndax yaa ne may chef de quartier bi. Boo yeewoo ci quartier bi, nga lukk lukkin say bët, nga naan ko nii di nit, dugg ca marché Seng bee, lépp lu fay poto poto nga ne na génn, na génn. Lépp lu fay mbalit nga jël peel, ñu ki des jël peel topp ca. Waaye marché Seng boo fa duggee, mi marché Seng depuis 1900 orange, sama yaay daa juddu fekk ko fa, sama papa juddu fekk ko fa, sama maam juddu fekk ko fa. Boo demee nag lënd ya nag moom, lënd yaag jargoñ yaag unku yaag kaña yaag ginaxe, nii ngay def rek di seen marché bi, nga seen di plafond marché ba nag. Ndeysaan, man damay rus, damay ragal sax ñu xëy rek yëf yi daanu seen kaw, ndax yàgg jéemuñ cee defar dara. Nga dugg syndicat nag moom, bu tawee nag moom, woppa papa, waaw, bu tawee nag moom, nga bu tawee nga bëgg a dee. Dafa la ñuy jëlee lu ñuy lekk yépp. Kan moo koy ligganti? Président moo ñëw ligganti ko, wala yow monsieur le maire bi ci quartier bi yaa ko war a ligganti? Yow monsieur le maire ba naka ngay tëddee sa biir kër, xetu day di la fekk sa ba sa kaw lal bi? Yow nit nga, nit nga. Jóg leen, lii kenn dootu ko fi gën ay président ay nooy beñe bi nooy naag weer yi dee na, fay nañ ma sama xaalis. Ah ah agasi Bana, c'est fini, top top. Da ngeen jóg ci liggéey bi, ci waaru, ndax sama monsieur le maire nga ne ca marché ba, ma nga ne ca marché ba, lu fa mal fee rek mu ñëw wax la ko, ba ànd ak ñaari policiers yu ndaw ci yoon yi, kenn ki jigéen la, kenn ki góor la, muy dox ànd jiit la ñaari policiers yi. Mooy maanaam kenn du ma fat, kenn du ko fat. Defal noonu, loolu idée bu baax la. Boo yeewu suba teel, ñaari police Pikine ñu ñëw topp ak yow sa ginnaaw, nga dugg ci quartier bi, fu taabal war a tege mu teg ko fa, fu taabal war a tege ñu déjjati taabal bi, déjjati. Parce que Sénégal mal civilisé moo ko ni fu nit ñi war a jaar ak tànk, ngeen teg fa seeni taabal di jaay. Bu ñu waxee ñu naan damay fay juuti, di fay juuti, te ñun gisuñu, lekk ñu, naanuñu. Léegi man fu may jaar bu ma ñëwee Sénégal ak keneen ñëw Sénégal ak Sénégalais yi, yow fu ñu war a jaar boo fa tegee taabal, ñun fu ñuy jaar, fu ñuy jaar laa bëgg a xam, monsieur le maire. Est-ce que c'est normal, trottoir, oto yi war a jaar ci digg tali bi, ñun ñu bàyyi léegi fa ñu war a jaar, léegi di buuxanteeg oto yi yoon bi quoi, di buuxanteeg Njaga Njaay ak super? Ah, ba kañ, ba kañ? Lan mooy ndayu tamit ñu jox la bitik, ne la bitik bi la la jox, nga dolliwaat, nga demaat ut say xott xottaan, say weñ ak say kii, ñëwaat defaat beneen mbaar ca wetu bitik ba? Na deñ, na deñ laa wax. Du yoon, du yoon. Bitik la li yemal ndayam ci bitik bi, yem bu ñu sonal. Looy rajouté ku la rajouté loo.